Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamualeykum wa rahmatullah. La xawla wala quwwata illa billah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, leen ziar bu baax, di leen baal àq, di leen baalu àq it. Ñu ñëwaat tey ci sunu émission bi di anniversaire Alquran. Ñu nekkoon ci bunt bi nga xam ne kat dañuy indi Alquran, importance yi nga xam ne am na ko. Ñu am yenn yiñ ci indi woon, topp ko ci naka lañu xàmmee nit ku baax ak nit ki nga xam ne yéeféer la ak nit ki nga xam ne ab naafeq la. Topp nit ki ba muy faatu ba nu muy dikkaatee, suñ borom di ko dekkil, ak ñu weddi loola seen critère naka la ñu mel. Di ko topp it mbir yi nga xam ne dina am balaa suñ borom di atte ci suñ kur bi weesu. Tey jii nag fi nga xam ne moom lañ bëgg a dikk te amaana sax jeexalee fa bunt bii nii, mooy indi kat nit ñi buñ toppee lii kat fan mooy seen dëkkuwaay, ak buñ toppee lii fan mooy seen dëkkuwaay gannaaw buñ dundee ci àdduna ba pare. Ndax ku ci nekk lii ngay dund rek actuellement nii war nga koo xam ba bu ëllëgee kat nga xam yow mii fan nga war a jëm ci ndimbalu suñu borom. Loolu buñ ko bëggee leeral, dañuy dem ci suratul Nazi'aati, muy surat numéro 79, aya 37 jàpp jeexee kaay ba muy 41. Suñu borom dafa wax: auzu billahi min shaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Fa amma man taxa wa asara alxayaata dunya fa inna aljahima hiya almaxwa, wa amma man xaafa maqaama rabbi wa naha nafsa anil hawa fa inna aljannata hiya almaxwa. Suñu borom mu ne: fa amma man taxa wa asara alxayaata dunya. Fa amma man taxa, nit ñi de am na ci ñoo xam ne dañuy weesu frontière Yàlla yi, maanaam dañuy dugg ci tere yi, dañuy dugg ci tere yi nga xam ne Yàlla dana leen yem leen fii. Waaye ci nit ñi am na ci ñoo xam ne dañ koy dépassé dem di tërëri di dem. Suñu borom mu ne am na ci nit ñi de, fa amma man taxa wa asara xayaata dunya, am na ci nit ñoo xam ne de nii lañu mel. Fa amma man taxa, waaw, dañuy dépassé frontière yi. Wa asaral xayaata dunya, waaye bokkuñ ca de, ñu bëgg ak topp àdduna gi rek, topp xumbaay gi ak moom mbaay gi rek ak àdduna gi. Ñoom foog jàpp nañ ne ñoom duñ fi mës a jóge. Waaw, topp ci àdduna gi di yëg ak a wàcc, topp li leen neex rek ak ay caaxaan. Loolu kase kase des moo leen neex. Soirée soirée ñoo nga fa, baaloo baal ñoo nga fa, caaxaanoo caaxaan ñoo nga fa, bopp neen, déglu musique, faatu waxtu, caaxaan rek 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 moo nekk seen mbir. Sunu borom mu ne nit ñi nga xam ne nag ci nit ñi nga xam ne noonu lañ mel, feeñal jaxiima hiyal maxwa, yéen de fenn nekkul seen dëkk waaye fu dul safara. Te safara suñ naan jaxiim bokk na ci safara ci gën a tàng. Sunu borom mu ne yéen de fenn nekkul seen dëkk waaye fu dul safara soosa. Ñi nga xam ne noonu lañ mel ci àdduna bii, buñ deeyee noonu la suñu borom di jëflante ak ñoom. Suñu borom mu ne waaye it wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal maxwa. Waaye ci nit ñi de am na si ñoo xam ne de ñu ragal Yàlla lañ, ñoo xam ne de duñ xëtt frontière yi de, fa lañ yem loolu la ñuy yem, da leen suñu borom digal la ñuy def, la leen tere dañ koy bàyyi, duñ xëcc frontière yi. Waaye boole ca it yemuñ foofu, dañuy moccandiku seen bëgg-bëgg bakkan. Yenn saa yi nit nga gis ko muy def benn mbir, boo waxee mu ne la seytaane la, fekk seytaane jegewu ko sax, waaye daa yarul bakkanam. Moo tax ab jullit daa war a yar bakkanam bu baax a baax a baax a baax a baax. Ci koor gi rek mën nga cee jël exemple, ndax suñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne dañuy jéng seytaane ba du am benn puissance, du mën a réagir ci kenn. Kon lan moo tax bu koor gi ñëwee ñenn ñi def yenn bàkkaar yi, di def loo xam ne lu defuwul la, def loo xam ne waruñ koo def, di def bàkkaar yu rëy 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 rëy. Kon li lay war ne mooy seen bakkan jénguñu ko, moo tax seen bakkan moo leen di diri jëmale safara. Waaw, kon lu war a moytu la muy bakkan. Waaw, def tarbiya bakkan bi bu baax a baax a baax a baax ba du dem ci loo xam ne kat lu neexul Yàlla. Su borom ñi nga mu ne ñi nga xam ne ñu ragal Yàlla lañ, boole ci tarbiya seen bakkan ba nga xam ne du leen topp, ñoom liñ bëgg la bakkan bi def, mais paale bakkan bi bëgg. Suñu borom mu ne fa innal jannata hiyal maxwa, ñooñu de fenn fenn nekkul seen dëkk waay fu dul fi nga xam ne moom moo nekk àjjana. Àjjana nag ak safara, nit xam na ci bu baax a baax a baax seen différence. Nit lu mu gàtt xam-xam gàtt xam-xam xam na ne safara moom ay mbugalu neen ñoo fa nekk la.
Ay mbugalu neen, ndax ay teeni teen la yu teglantoo. Ay buntam toll na ci juróom-ñaari bunt, sept bunt yoo xam ne am na ko. Ay teeni teen, teen boo dem wàccaat ba ci suuf moo gën a suufe waat. Moo tax moom ay étage am suuf la jëm, suuf ci suuf la jëm, ay teeni teen la jëm ci suuf. Waaye li nga xam ne nag moom moo nekk àjjana, moom ay portam, ay bunt ya fa nekk toll na ci juróom-ñetti bunt, maanaam huit bunt. Waaw, nga xam ne la fa nekk mooy ay xéewali neen, ay xéewalu neen neen rek moo fa nekk. Benn borom xam-xam boo xam ne daan na wax, dañ ne nit ki dof dëgg mooy àjjana ak ni mu toll ak ni ko Yàlla préparé ak ni mu toll rek, nga xam ne ak yéeme, kenn xamul ni mu toll. Yow mënoo faa am sax ab benn puqus boo nekk. Waaw, benn puqus bu ndaw a ndaw a ndaw ndaw nekk nga ci àdduna bi di caaxaan ba mënoo ko caa am. Mu ne loolu mooy ki dof dëgg nag. Waaye Yàlla ñu Yàlla jàppale ba ñu dem fa. Ba tax na àjjana googu, bunt yooyee boroom xam-xam yi indi nañ ci ay leeral ne wit bunt yi, bunt bu ci nekk nit ki na nga doon jaamee Yàlla suñu borom, ci loolu la lay gërëmee ci yërmandeem ba dugal la ci bunt boobu noone. Mu ne bunt boobu am na buñ naan baabul salaat, muy bunt boo xam ne mooy ñiy julli, ñiy julli lañ fay jaarale. Am na baabul sadaxa, mooy bunt bi nga xam ne ñuy saraxe lañ fay dugal. Am na baabul rayaan, mooy bunt bi nga xam ne muñkat yi lañ fay dugal. Am na baabul aymaan, mooy bunt bi nga xam ne kat ña fay dugg kenn du leen xisaab. Ñi nga xam ne moom dañuy ñëw yowmal xiyaam rek ñu dugal leen, dañuy duggee ci seen bàmmeel rek ñu ne leen àjjanaa ngi ne dugg leen. Am na lu ñu naan baabul xaafina, mooy bunt bi nga xam ne kat ñi doon jëflante jëflante gu rafet foofu la ñuy dugg. Am na baabul zikr, mooy ñi nga xam ne kat ñu mënoon zikkar lañ lool sax, waaw, mënoon a tudd Yàlla lañ lool, ñooñu ci bunt booba la ñuy dugg. Am na bu ñu naan baabul xaj, mooy ñi nga xam ne ñu mënoon na aj lañ ba Yàlla nangu leen seen aj, ñooñu kat ci bunt boobu noonu la ñuy dugg. Waaye Yàlla ñu ko Yàlla may ñu dugg ci mboolem bunt yi. Am na ci benn xadis boo xam ne suñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko, ne na am na benn saxaaba boo xam ne de ci mbooleemu bunt yii nii danañ ko fa woo. Nit ñi ku ci nekk ci benn bunt lañ lay woo, waaye am na saxaaba boo xam ne moom ci mbooleemu huit bunt yi ku ci ñoom danañ ko fa woo, moom mbooleemu bunt yëpp dinañ ko fa woo. Saxaaba boobu nag xam naa dañ koy posé comme question di ko laaj mbokk yi. Xam naa ñu leen di déglu ngeen indi ci ay leeral. Ñoo ngi jégalu ci kàddu bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.